Mbaaxu ku Yàlla baaxal wàññiwul dara ci sa mbaax. Sëñ Malayin Yàlla ko baaxal, ku roy ci moom dinga baax. Wàññiwul ci sa mbaax ku roy. Way ku Yàlla baaxal dafay taxa baax. Moo taxi maa ngi lay way, bu ëllëgee ma daldi baax. Ci sa mbaax xal ko. Way ku Yàlla baaxal dafay taxa baax. Moo taxi maa ngi lay way, bu ëllëgee ma daldi baax. Ci sa mbaax. Way ku Yàlla baaxal dafay taxa baax. Moo taxi maa ngi lay way, bu ëllëgee ma daldi baax. Wàññiwul dara ci sa baax ko baaxal. Yàgga daa yoon wuti Sëriñ Tuuba, duy la ba nga fees, yow moo tax nga baax. Wàññi ci sa baax. Sëñ Malayin ma di yàgga daa yoon wuti Sëriñ Tuuba, duy la ba nga fees, yow lii moo tax nga baax. Wàññiwul ci sa mbaax. Sëñ Malayin ma di yàgga daa yoon wuti Sëriñ Tuuba, duy la ba nga fees, yow lii moo tax nga baax. Wàññiwul ci sa mbaax baaxal. Yow fa nga jëm ragaloo fa, la nga doon wuti am nga ko, nga raw sag maas, wallaay yaay borom ba. Wàññiwul ci sa mbaax baaxal. Yow fa nga jëm ragaloo fa, la nga doon wuti am nga ko, yow li tax nga raw sag maas, wallaay yaay borom ba. Wàññiwul dara mbaax ko roy. Yow fa nga jëm ragaloo fa, la nga doon wuti am nga ko, li tax nga raw sag maas, wallaay yaay borom ba. Sëñ Malayin ma dee nga baaxal. Yow ngërëm dala gënal ay dërëmi dërëm, moo tax nga wuti ngërëm, wallaay yaay borom ba. Isak mbaaxe sëñ Malayin ma di yow ngërëm dala gënal ay dërëmi dërëm, moo tax nga wuti ngërëm moom, wallaay yaay borom ba. Wàññiwul ci sa mbaaxal. Sëñ Malaay ngërëm dala gënal ay dërëmi dërëm, moo tax nga wuti ngërëm, wallaay yaay borom ba. Wàññiwul ci sa mbaaxal. Yow danga xëy ba xëy jotee, moo tax nga am ba delluwaat ci say mbokk, wallaay yaay borom ba. Sëñ Malayin borom kër Malayin Ko baaxal. Yow danga xëy ba xëy jotee, moo tax nga am baam delluwaat ci say bokk, walaay yaay borom baax. Wàññiwul ci sa baax ko baaxal. Sëriñ bi dala digal alquran ay ci njëriñam ngir liggéeyal alquran, walaay yaay borom baax. Waaw waaw. Sëñ ma layin ma ni yow sëriñ bi dala digal alquran ay ci njëriñam ngir liggéeyal alquran, walaay yaay borom baax. Wàññiwul ci sa baax ba. Malay sëriñ bi dala digal alquran ay ci njëriñam ngir liggéeyal alquran, walaay yaay borom baax. Sëñ Malayin borom Malaye ko baaxal. Xel yi dal nañ ci yow ndax danga rooti ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax. Sëñ Malayin, sëñ Malayin, sëñ Malayin ma di xel yi dal nañ ci yow ndax danga rooti ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax. Ndax ñëw ba ñëw. Sëñ Malayin ma di xel yi dal nañ ci yow ndax danga rooti ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax. Ndax na ba ñëw. Malayin ma di xel yi dal nañ ci yow ndax danga rooti ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax. Malayin borom kër Malayin, xel yi dal nañ ci yow ndax danga rooti ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax. Ndax danga rooti ba ñëw.
Ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ñëpp a ngi sant di gërëm.
Sëñ Malayin ma di borom kër Malay, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Walaay yaay borom baax.
Ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Xel yi dal nañ ci yow ndax danga rooti ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax. Ndax danga ba ñëw, ñëpp a ngi sant di gërëm,
walaay yaay borom baax.
Yow sigil nga askanu njuube, teg leen ci aw ngir ku bëgg a dem jariñu, wallaay borom baax.
Ci yow ndax danga rooti
ba ñëw.
Sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Mosoo denc alal benn yoon, loo mosa am jox dëgg na roy, wallaay yaay borom baax. Ndax ba ñëw.
Sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ma ne nga ak say bokku, ma ne ki jàmbur, njaboot gi yaram leen, wallaay yaay borom baax. Ndax danga ba ñëw.
Ñëpp a ngi sant di gërëm, walaay yaay borom baax.
Ma ne nga ak say bokku, ma ne ki jàmbur, uf njaboot gi yaram leen, wallaay yaay borom baax. Ndax sëñ Malayin ma dee
Walaay yaay borom baax.
Yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Ndax ñu bañoo sëñ Malay ma di yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Bañoo yaay sunu buntu yow ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Borom kër Malayin sant di gërëm sëñ Malayin ma di yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Waaw, yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Waaw, yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Ndax di bañoo yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sun xol, wallaay yaay borom ba. Ndax danga rooti ba ñëw wala. Yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sunu xol, wallahi yaay borom baax. Serigne Malayin yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sunu xol, wallahi yaay borom baax. Serigne Malayin yaay sunu buntu ci Serigne Touba, yow leeral nga sunu xol, wallahi yaay borom baax.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé, communiqué, bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.